أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله كاشف الغمة، وصلاته وسلامه على شفيع الأمة وعلى آله وصحبه الأئمة ومن تبعهم بإحسان واسترشد برشدهم إلى يوم القيامة. مشاهدي ومشاهدات Leuz TV، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, yéen ñi baaxoo seetaan Leuz TV, rawatina jotaay waxtaan bii di ndaw ak diine, ñu ngi leen nuyu fi leen daan nuyoo, di leen baal wax, di leen baal, di ñaan Yàlla moo leen jéggal. Di jiital si nuyoo bi ak ziyaar bi mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla na Yàlla may leen wér, Yàlla na Yàlla may leen ñuy mottali mission yi nga xam ne ku nekk moom moo aju ci sa ndodd. Incha Allah naka noonu tam di leen nuyu yéen, di baaxal lool, di baaxal lool fi ngeen nekk nii nga xam ne moo di Leuz TV, di leen wan ne fi ngeen nekk daal mooy fi baax fi. Incha Allah mooy jotaay waxtaan bi, jotaay ndaw ñi. Tey nag dañuy ñëw di waxtaanee benn tomb. Tomb bi mooy jeunesse. Jeunesse, bu ñu waxee jeunesse, dañuy am benn référence. Référence bi ñuy am mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu ko jëlee, dañuy jël ci moom benn xadis bu mu wax ne juróom ngay wut balaa juróom di ñëw. Juróom yi boo ko wutee, bu juróom ñëwee dana fekk nga am dara. Waaye juróom yi boo ko ñàkkee, bu juróom di ñëw dana fekk doo mën a am dara, te itam doo ko mën a dabaatal. Mbokk yi, yow sama morom, yow mi nga xam ne yaay sama rakk, yow mi nga xam ne yow yaa maase ak man, yow mi nga xam ne yaa ma mag, waaye jeune nga ba léegi, juróom yi nga xam ne moom la Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dig ne war nga koo bàyyi xel, mooy yi ma lay waaj a wax. Dafa toog mu yàgg ak saxaaba yi, mu ne leen: "Igtanim xamsan qabla xamsin." Maanaam fexeel ba màng, fexeel ba màng, fexeel ba conserver, fexeel ba denc, fexeel ba am, fexeel ba dagale juróom balaa juróom di ñëw. Juróom bi ci jiitu mooy xayaatuka qabla mawtika. Mooy nit buy dund dafay def jëfi kuy dund balaa dee di ñëw. Jëfi kuy dund mooy da nga am, dafa am ay faculté yu Yàlla bind si doomu aadama. Faculté yooyu yi ci gën a rëy ñaar la, mooy ruux ak bakkan. Bu la neexee mën nga teg ñaari pot, nga ne pot bi mooy pot bii nii ruux moo ci nekk, pot bii bakkan moo ci nekk. Ñoom ñaar benn bu ci nekk dafa war a am lu muy dundee. Benn bu ci nekk dafa war a am lu muy dundee. Benn boo xam ne bu ci ëppal rek mën na lor morom ma, te bu loree morom ma dafay feeñ ci borom. Ruux dafay dundee leer, bakkan dafay dundee ay desit. Desit yooyu nag, waxuma la ne la da nga war a jël ay desit rek jàpp ko mu nekk sa dund. Yow xale bi, da nga am ay responsabilités yoo xam ne dafa war sa diggante ak sa bopp. Bi ngay dund dafa am ay responsabilités yu war sa diggante ak sa pénc. Bi ngay dund dafa am ay responsabilités yu war sa diggante yow ak ñi nga xam ne ñoom nga bokkal. Boo ko sàgganee nag, mooy jàng, mooy yaru, mooy jéem a xam ak ya ci aju yëpp. Benn boo sàgganee dafay feeñ ëllëg yawmal qiyaam. Mooy moo tax mooy la xayaatuka qabla mawtika. Xayaat boobu, dund googu nga xam ne moom mooy xayaatu dunya, ci nga mën a defaree ëllëg. Ndax ñun ñëpp ay moodu moodu lañ. Ñun ñëpp dañoo ñëw fii di def commerce. Ñun ñëpp dañoo ñëw fii di liggéey. Ëllëg yawmal qiyaam mooy suñu bésu ñibbi. Te kenn ku tukki nag, ñëpp di liggéey ngay caaxaan. Bu ñibbi jotee doo ñibbi, wala boo ñibbee doo yóbbaale sëriñ. Kenn ku tukki, ñëpp di liggéey, yow ngay nelaw, yaakaar naa ne bu ñibbi jotee doo ñibbi wala doo yóbbaale sëriñ. Kon àdduna bi bërëbu tukki la, bërëbu liggéeyukaay la. Yawmal qiyaam mooy bërëbu noppalukaay. Kon nag bi nga waree liggéey booy noppalu, ëllëg bu nga waree noppalu doo mën a noppalu. Ndax kan mooy la ñuy wax ne da ngay àgg ngeen ne la azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya. Mbokk mi, xayaatuka xabla mawtika, wa faraaxaka xabla shuxlika, wala wa sixatuka xabla soqmika. Faraax mooy bi nga amee temps. Temps kenn ëppalewul temps ndaw. Ndax bi nga nekkee ndaw bëri na ay responsabilités yoo xam ne gàccoogul ci sa kaw. Kon tey benn mbir nga war a am mu nekk sa préoccupation bu am solo mooy jàng. Xale dafay jàng. Buñ la waxee jàng, waxul na rek jëm ci école wala daara ja, mais même jàng métier sax jàng la. Bu njëkkoon mag ñi, bu fekkee ne naroo ubbi daara, bu fekkee ne naroo sos daara pour di jàngale, boo jàngee ba mokkal faatiha ak ay saar, dañ lay jàngal nooy jullee, jàngal la say ponk diine, nga dem wuti métier. Demal wuti métier, demal nekki caméraman, demal nekki preneur de son, demal nekki tailleur, demal nekki mécanicien, demal nekk, demal nekk, demal nekk, mais bul toog, bul féetewoo mbedd mi, bul féetewoo baraada bi, bul féetewoo toog di laaj loo ataaya, bul féetewoo toog di laaj sa morom. Demal liggéey bi nga nekkee ndaw, demal liggéey, mais fexeel ba xàmmee li nga xam ne daf lay dévier ci sa priorité. Li lay dévier sa priorité bari na. Réseaux sociaux yaa ngi fi, Facebook, WhatsApp, Snap, Instagram ak ya si aju. Série télévisée yi nga xam ne daf lay wan, di lay wan fiction, nga jàpp ne réalité la. Bàyyil xel loolu, yow sama nawle. Bàyyil xel bi nga amee temps, faraaxaka xabla shuxlika. Bés dina ñëw doo am temps, bés dina ñëw doo am benn jot pour def lenn. Kon bi nga amee jot, préparé nga waaj ko. Wa sixatika xabla maradika. Bi nga amee wér-gi-yaram nag, da ngay waaj balaa feebar di ñëw. Gis nga jaami Yàlla yi sax, jaami Yàlla yi, maanaam xeeti jaami Yàlla yi, am na si jaamu Yàlla ba mu amu si benn jaamu Yàlla buy wàcc jaam. Mais bi nga doon def bi ngay mën, boo demee ba mënatoo, dañ la koy bindal. Yomb na dégg, yomb na dégg, ndax société yi ni ngi di liggéeyee, booy liggéey ba gër retraite, da ngay am yu ñu lay fay parce que da nga doon liggéey moo tax. Kon nag nakam ndekam nit moo ko man ci boroomu nitam, rawatina Yàlla buur bi moo koy wanti ay jaam. Kon bi nga wéree, fexeel ba def yëfi ku wér, fexeel ba xam ne jamono bii du la xaar. Al waxtu ka sayfi, dañoo wax ne temps Comme jaasi boo ko daggul mu dagg la. Am ko wax ne al waxtu, al waxtu saa faj'alha taa, mu ne jamono waxtu la, kon def ko mu nekk looy toppee suñu borom. Nga bañ di passé temps loo xam ne tey du la jural dara, laa yusmin wala yughni min ju. Nga bañ a passé temps ci loo xam ne ëllëg daf lay yokk sax xat-xat. Am na koo xam ne dundam tey xat na, am na koo xam ne dundam bëri na ci ay jafe-jafe te moo ko teg boppam. Mooy li may wax toujours rek, mooy série télévisée yi nga xam ne dafa commencé am, nga xam ne dafay am lu mu dafa am fu mu jëlee askan wi, am fu mu leen yóbbu, dafay am fu muy jëlee ndaw ñi, am fu mu leen yóbbu, am lu mu leen di gëmloo, am lu mu leen di wan loo xam ne nekkut. Kon fokk nga xàmmee, xam farata, nga xàmmee comme li ñu waxoon sax, nga xàmmee li nga xam ne fiction la ak li nga xam ne réalité la. Ndax boo ko deful sama doomu ndey, boo ko deful yow sama mbokk, da ngay juum. Kon loolu mooy li si nekk. Wa shababika qabla haramika, waxoon nañ ko sànq, mooy bi nga nekkee ndaw am doole am kàttan, nga fexe ba yëg ne nga xam ne kàttan du sax, doole saxul, comme ne alal ñàkkee sax. Xoolal tey am na ñuy tuddee ay ancien gloire, ay ancien lutteurs, ay ancien lutteurs. Da ngay dégg ñu naan la Double Less, da ngay dégg ñu naan la Falaye Balde, yàlla na Yàlla yërëm ko. Da ngay dégg ñu ne la Boy Bambara, moom itam yaakaar naa ne gaañu na, yàlla na Yàlla yërëm ko. Da ngay dégg ñu naan la Mbaye Guèye mi ngi fi, yàlla na Yàlla may ko gudd fan. Mais tey si tey ñoom ñëpp man ñeme naa leen dëkk, ñoom ñëpp tey ñeme naa leen. La moo tax ma ñeme leen? Parce que amatuñu doole. Pourtant gàllaaj yi doon takk ba léegi ña ngi koy yor, man tey lañ ko gën a mën a yor sax. Stade ban doon dem xam nañu ko, ña leen doon topp ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi fi, mais doole moo fa nekkatul, moo tax mënatuñoo bëre. Barki démb yaa ngi dégg ngeen la Yaxya Jóob Yékini, le roi des arènes, le lutteur des xawma cinquantenaire wala yu mel noonu, nga xam ne bi depuis l'indépendance ba ak tey li mu fi jël si ay trophée mbër musu ko fi jël. Nga dégg ngeen la Balla Gaye, nan la Modou Lo, nan la Eumeu Sène, parce que ñoom dañoo nekk ay jeunes am doole. Mais bés dina ñëw duñ yëkkati sax benn pot, rawatina nag di yëkkati ay 100 kilos wala 200 kilos. Loolu mooy lan? Mooy bi nga nekkee jeune am doole am kattan, fexeel ba waaj, fexeel ba waaj. Exemple laa doon joxe ci mbër yi, waxuma seen métier, loolu dugguma ca. Exemple laa doon joxe bi nga amee, bi nga nekkee ndaw am kattan, nga xam ne bés dina ñëw doo am kattan. Bés dina ñëw nga war a sëgg rek pour julli mu tëla sëgg, bu fekkee mais noonu nga julli. Bés dina ñëw nga bëgg, nga bëgg rek, nga bëgg nga ñaan Yàlla, ñaan ko ne ko dama bëgg rek nga delloo ma mën a saraxe. Kon bi nga amee temps mooy am nga lu des, temps mooy am nga lu des ak ci loo mën di doon. Kon fexeel ba loolu nga am foo ko séddale. Xam nga sànq ñi ngi waxtaan, doomu aadama dundam ñett ko tënk: xale, jeunesse ak mag. Booy xool nag, boo ko bëggee dégg, da ngay inversé tendance yi. Maanaam mag du démb, mag mooy mag du suba. Xam nga mag mooy ko am 60 ans jëm kaw, mais kooku da nga koy considéré comme démb. Xale mooy ki nga xam ne mi ngi judd ba keroog mooy am 18 at. Kooku bul ko jàppee xale, jàppal ne kooku moom mooy ndaw. Jeune bi mooy ki nga xam ne tey moom moo toll ci digg dooleem pour liggéey, kooku jàppal ne moom mooy avenir. Maanaam mag moom jamonoom passé na, kon moom démb la, ndax moom ku dee mu dee, ku deewul mu dee. Jeune nag moom moo nekk ci yoon di wuti suba, kon moom mooy démb, moom mooy suba. Xale nag mooy ki nga xam ne tey njuddu bees la, dañ koy tabax. Moom nu mel démb, nu mel suba rek ni ñu ko def tey moo tax. Ah, kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon xayaatuka xabla mawtika wa shababika xabla haramika wa faraxaka xabla shuglika wa sixatika xabla maradika wa shababika xabla wa ginaaka, wa ginaaka xabla faqrika. Wa ginaaka mooy bi nga amee alal nga def ci lu neex Yàlla balaa ngay ñàkk. Am na ay jeunes milliardaires, am na ay jeunes millionnaires, ay jeunes multimillionnaires, am na ay jeunes yoo xam ne li ñu am ci ay biens seen maamati maam musuñ ko am, te pourtant amagoo sax 30 ans wala ca nga yem. Nga topp ci boîte de nuit yi, yaa moom sa alal, nga jàpp ne lu la neex nga sañ ko ci def. Mais liberté mooy responsabilité. Liberté firiwul ngay def li la neex, mais liberté mooy nga def li jaadu. Ndax mbir mën na neex te baaxul, mais lu baax moom lu mu naqari naqari bés dina ñëw mu neex. Kon mbokk yi, bi nga nekkee jeune Yàlla may la alal, waxoon naa ko sànq, nga yomal xëy nit dana dugg bàmmeel, du wax Yàlla may ma ma dem julli de, du ko wax may ma ma dem war, naan ko Yàlla may ma ma dellu, ndax su ma àggee dinaa mën a saraxe. Fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Kon bi la Yàlla mayee nga am lu des, dimbaleel ñi nga tane, te bul fàtte ne alal jooju nga am doo jéggi siraat te laajul la, laajul la, laajul la foo ko jëlee ak fan nga ko def. Fan nga jëlee alal ji? Ndax da nga doon carte ba am ko? Ndax da nga doon jouer loterie ba am ko? Ndax da nga doon jaay drogue, da nga doon dealer? Ndax da nga doon falsifier ay kayiti jaamur pour jël këru jaamur? Ndax da nga doon yàq der pour ñu lay fay? Parce que am na ñu yàq der ñu leen di fay. Nga ubbi sa seen YouTube di saaga ay nit, nit ñi di ko xool naan kii li mu wax wax na musiba, ngay am ay vues yu bari pour que ñu ne diw kat influenceur la. Loolee alal jooji nga versé ko ci sa compte di ko dundee ba xëy dugg bàmmeel, da nga yaakaar ne kenn du la ko laaj. Non, non, dañ la koy laaj.
Kon moo la waxee ne la liberté mooy responsabilité bi nga libre, yow nga yaakaar ne sañ nga def lu la neex, bés dina ñëw ñuy def la loo xam ne doo ci man sax xeex. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ne daal jeunesse moom mooy dund, jeunesse mooy suba, jeunesse mooy avenir. Kon jeunesse dañ koy defar, dañ koy waajal, dañ koy préparer. Wax ma sa ndawi réew, ma wax la sa ëllëgu réew. Waxkat baa ko wax. Kon boo xamee sa ndawi réew nañ lañu mel, mooy ëllëg sa ndawi réew mooy sa réew nii lay mel, nii lay mel ëllëg. Ndax nag àll bu nekk la fa di ñuul moo fa di ñàkk. Kon réew mu nekk la fa di ay ndaw mooy doon seeni mag. Mais Sénégal, ndax ndaw yi am tey ëllëg dal na xel pour ñu nekk suñuy mag? Ndax booy xool mag yi ne am, fu ma waxee mag mooy ñi nga xam ne ñoo ñuy jiite. Demal ñi nga xam ne ay politiciens lañ, demal ci sëriñ si, demal, demal, demal fenn fu nekk la nga fay fekk, da ngay xam ne yaa problème. Du ñëpp, ndax bu ndawal gépp meloon ne res, gobar du ca am yoon. Bu ndawal gépp meloon comme res, kon paaka, paaka mooy gobar, paaka du ca am yoon. Kon nag ndaw ñi, il faut que ñu bàyyi xel seen responsabilité par rapport ak ëllëg, par rapport ak seen diggante ak seen borom. Mbokk yi, fi nga xam ne fi la ñuy yëkkatee jotaay bi nag mooy rek benn ndénkaane bu ndaw. Góor ga dafa yoroon doomam, war ko yar, war ko teg ci yoon, bàyyi xale ba ca la ko neex, bàyyi xale bi ci li ko neex. Bés ñëw, xale ba dem ba màgg ba toll ni moom, wan ko lu dara jarut. Génn góor romb ko ne ko: ba nga ca tolloo yaa xañoon góor gi nguur si, moo tax tey bi nga ci tollee góor gi xañ na la nguur si. Mooy bi xale bi nekkee xale nga waroon ko mën a jubbanti, da nga koo xañoon Yàlla, xamaloo ko woon Yàlla. Yow sa souci, sa inquiétude moo nekkoon sa doom fan lay jëlee argent de poche. Sa problème moom moo nekkoon sa doom fan lay fexe ba compte bancaire mu nga koy alimenter à chaque fois, te compte bancaire woo xam doo ko alimenter. Moo tax tey bi nga demee ba war a soxla xale bi, xale bi wan na la loo xam ne da nga xam ne lebal Yàlla rek moo jar a lebal, ndax Yàlla ku ko lebal guddi wala ba ku ko lebal ker mu fay la guddi. Mbokk yi, kon nañuy noonu, ñun ndaw ñi nañ gën a taxaw, gën a bàyyi xel. Jotaayu waxtaan ndaw ak diine fii lañ koy yëkkatee. Ñaan Yàlla incha Allah kaddu yi nga xam ne dégg ngeen ko, Yàlla lépp nekk kaddu yiw. Ngeen jéggal ñun, jéggal nañu leen. Yàlla na Yàlla defal leen tawfeex, defal ñu ko. Yàlla na Yàlla yërëm way dawli, Yàlla na Yàlla jéggal suñuy wayjur ak seeni wayjur. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Hada wa billahi tawfiq, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Juma mubarak.